Dañoo bëggante, peut-être ki nekk nord, ki nekk sud, wala ki nekk, bon, plus précisément ki nekk Sénégal, keneen ki nekk Europe, un peu partout, États-Unis, moo xam fu mu war a nekk, ngeen war a suuxat seen mbëggeel, war a déggoo, war a def yëf yi jaar yoon. Loolu tey nan lañ koy gérer? Xam nañ ne de plus en plus dafay nekk situation bu difficile, Ndoye. Alors gis nañ problème yi vraiment un peu partout, accueillir nañ yenn avis yi aussi, donc c'est pas anodin tey ñu indi thème bi, parce que quand même actualité la, te am na ñoo xamante ne ñi ngi toog du ñu seetaan, ñu ngi dund lu mel noonu. Alors Ndoye, selon yow tey, li nga xamante ne mooy mbëggeel à distance, est-ce que loolu lu ñuy mën a gérer la? Ba pare, bu dee dañ koy gérer, nan lañ ko war a gérer entre ñaar ñi nga xamante ne dañoo bëggante te fekk nekkuñu peut-être ci même région bi wala ci même dëkk bi, même pays, je veux dire?
Merci beaucoup Yaawa. Loolu thème la bu thème bi thème bu am solo la, te nit ñi bare bare jamono ji ñi ngi koy dund, di moo xam ñaar ñoo xam dañuy sëy te bokkuñu fu ñu nekk, ou bien ñaar ñoo xam ne dañuy ngorowoo te ba bokkuñu fu ñu nekk. Loolu man ci sama gis bu gàtt, mbëggeelu distance su yàggee lool lool lool, su amee temps, su yàggee lool lool, mën na rey mbëggeel gi. Moo xam peut-être ku mbëggeelu ku góor ki dem ba nga xam ni ndaw dem ba nga xam ni daal gis ki nga xam ne moom la bëgganteel jafe na, mu rey mbëggeel gi, ou bien ku jigéen ki dem ba nga xam ni mënatula muñ toogaay bi, mu rey mbëggeel gi. Te li ma la doon wax rek, la nature a horreur du vide. Tey ji vide bi su yàggee rek, foo jaar am na foo lu fa ñëw remplacer ko fa. Nga ngay gis ñu sunu mbokk moodu moodu yi, dañuy am na ci ñoo xam ne dañuy tukki lu yàgg yàgg yàgg, def fa ay bàyyi fi jabar joo xam ne, imaginer nga takk xale bu 18 ans, nga dem tukki def 10 ans, tukki def 15 ans. Xale boobu su màggee, soo fi bàyyee xale bu am 18 ans, nga toog fa 10 ans, 18 ans plus 10 ans égale 28 ans lay am. Automatiquement day gën a ñëw, day gën a mature, xam nga, ak technologie yu bees yi, day commencer di xam leneen. Yow place bi nga occupé, bi nga waroon occupé, soo ko occupé wul, leneen moo fay ñëw toog. Moo souvent mooy gis tey jii nga jékki-jékki ñun la am na benn femme mariée boo xam ne dafa réer. Souvent su ma koy wax ci rajo bi, nit ñi duñu comprendre. Femme mariée boo xam ni 28 ans la am, jëkkëram nekk ci dëkk bi wala jëkkëram tukki, ñu jékki-jékki ñun dafa réer, une semaine, 15 jours après ñu ni feeñ na. Souvent dama naan leen réerul, suñ enquête yi suñ demee ba ci biir dafa am far.
Ndoye.
Non, li may wax nii lu leer la, te man loo xam ne la dama ciy def ay gëstu ba yegg. Am na ci yoo xam ne su toppee enquête ba egg fa mujj.
Parle en connaissance de cause.
Waaw, en connaissance de cause. Nit ñi dañuy dem lu yàgg, jékki-jékki dañuy suul affaire bi. Maanaam xale ba day ndaw sax day feeñ. Mais dootuñu ci waxaat dara. Dootuñu ci waxaat dara, mooy loola nañ ko fekkee ak fañ demoon, bañ ko demee ba découvrir que kenn dootul wax. Ku góor ki, ñu góor ñi tamit, ñun ay góor lañu. Tey jii néew ma amul nag. Mais góor gu toog pendant am jabar, doon magum jëm, am 25 ans wala am 30 ans, nekk feneen ci beneen dëkk, moo xam da ngaa jógee ci village yi ñëw Dakar, def fi 10 ans, ou bien nga jógee Dakar dem Italie wala nga dem France, def fa 10 ans, def fa 15 ans, yoo xam ne yow mii da ngaa toog maandu, waxoog beneen jigéen, takkoo fa jabar, téye sa bopp comme ni sa jabar ji téye sa bopp. Néew ma amul, mais bariwul. Donc amul daal bëggante ñaari nit su amee distance ba yàggee lool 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 lool, mën na rey mbëggeel gi, mbëggeelu ku góor ki ou bien mbëggeelu ku jigéen ki. Mais su fekkee tey jii jëkkër ak jabar yi ñi ngi gisante tout le temps, mais tamit mën nañoo nekk sax des fois nekk ci biir kër gi. Li na waykat bi naan: mën nga ma jege lool fekk sori nga ma, mën nga ma sori lool fekk jege nga ma. Yooyu dafay am souvent. Voilà, loolu. Mais nag te même di nga nekk ak sa jabar mu sori la, ndax téléphone yi des fois Sénégal gii la sa jëkkër di nekk, nga jógee dëkk ba, bàyyi fa jabar joo xam ne sa yaaya la ko mayoon, wala say mbokkoo la ko mayoon, mariage forcé la wala mariage arrangé. Nga ñëw Ndakaaru, góorgóorlu ba amu su weccit, amu tuut, jënd fi kër, toog fi, takk fi jabar. Xale yi tactile yi xew léegi Ndakaaru, toog fi, xale bi Ndakaaru bi téye la fii, sa jabar ja nekk fële, tabaski ba tabaski la lay gis.
Mbaaru jabaru korité, jabaru tabaski.
Voilà, distance boobu di am souvent, ah, day dem ba nga xam ne yow ka nga bàyyi dëkk ba dootoo ko nopp, ki nekk fii nga commencé.
Affection bi day
Voilà, donc ni xale di bëggee nekk ak yaayam ak papaam, noonu la jabar di bëgg di nekk ak jëkkëram, noonu la jabar jëkkër tamit di bëgg di nekk ak jabaram. Mais tamit bon, ak portable yi nii, loo leen def appel vidéo, xoolanteeg yooyu nag, mais loolu yëpp ay naxee bàyyi la. Tubaab bee ko créé pour du ñu ci nax. Mais munoo jàpp neex ci téléphone bi ba les contacts de gën koo Ah, mais c'est ça.
Ndoye, loolu dinañ ci ñëwaat. Ndoye, Ndoye, écho ko foofu. Ndoye, écho ko foofu. Xam nga lii moo tax bëgguma ko woon jox mu njëkk wax.
Xam nga man moom.
Alors Pendo Ndoye, da nga koy écho.
Da nga koy écho, Ndoye. Voilà, Pendo, bu ñu gisee relation à distance, peut-être des fois c'est une épreuve difficile à gérer. Vraiment, parce que épreuve la, quoi qu'on puisse dire, parce que c'est pas évident nga nekk fële, ngeen nekk fi, ngeen war a di jokkoo chaque jour. Vraiment, problème de temps dafay ñëw, problème financier day ñëw, loolu yëpp day dugg ci biir. Alors yow tey loolu nan nga ko gisee, ban jàngat nga ci am?
Dara, bu fu mbëggeel nekkee rek, comme WhatsApp yaa ngi dox, dañ taal wifi yi rek. Boo amee jot, loolu du problème, mbëggeel la, xol la. C'est cœur qui parle. Nekkatul ay affaire de kii dafa nekk, déedéet, mais yéen a ngi gisante yi ñaar rek, jàpp leen ko gaam. Loolu gaam la yow.
Mais Pendo, des fois gisante bi rek, est-ce que doy na?
Ah, mais doy, mais bu fekkee kee dafa nekk États-Unis, amul kayit nag.
Waaw, loolu laa lay wax, ma ne est-ce que gisante bi rek, est-ce que loolu comblé na peut-être benn vide? Ndoye dafa wax léegi lu am solo. La nature a horreur du vide. Mooy tey lu amul dara sax dinañ fexe ba def fa dara. Donc koo xamante ne xëy na tey jigéen wala ku góor ki toll ci digg dooleem, xam nga des fois am na yoo xamante ne xëy na.
C'est que tey cas bi dafa compliqué trop pour man, dafa compliqué.
Ah, dafa compliqué.
Voilà, parce que complication bi mu am mooy nit mën ngaa bëgg koo xam ne nekku fi.
Yow mos nga dund lu mel
Dund naa yu mel noonu, mais bon, bof.
Bof. Tey dafa ñëw arje, tey du wax.
Non, ay du dina tey dama réglé sama bopp nag, damay commentaire kat yi dama leen a ragal léegi. Dañ maa yar léegi, dama réglé sama bopp, mais man dund naa loolu à distance, mais man xam nga man mbëggeel moom tubaarkaal dama koy dund.
Waaw, yow da nga koy dund.
Waaw, man femme soumise damay bërëgu.
Bëggoo xuloo.
Voilà, man xeexuma, xuloowuma, man appel nii buñ ko gisee rek suur naa.
Yow appel rek doy na la.
Appel doy na, waaw, bu ñu gisante day gën a neex, mais bu amee appel doy na. Bilaay, femme soumise daa yow yaa dama nangu.
Ay mais Pendo, kañ nga cenc nii?
Non, tey dama cee dama defar sama toogaay. Non, du commentaire kat yi, dama am lu sori man tam.
Ndeysaan.
Lu sori nii. Te noonu lay demee, moo tax bëgguma ci tey, dafa sensible.
Kon taay da nga nekk ci lu sori daal.
Dama nekk ci lu sori, waaw.
C'est pas indiscret, da nga nekk ci lu sori.
Dafa sensible. Pour man sensible na.
Kon foofu nga ci yam.
Waaw, foofu waaw, ba
Mais moom fan la ne, ci ban continent?
Continent, ah, continent rek. Yaa bàyyi rek, gis nga fi mu ne nii. Keroog Modou Gueye damaa yëngal ba ma wax nit ñi ne loolu la.
Tey moom du ma ko sax seetaan ngay wax.
Non, non, tey dama jël sama garde.
Waaw.
Dan ma woo fu sori.
C'est bien.
Dama réglé sa bopp ci Waaw, léegi dama ni calme.
Def prise de conscience. Waaw, mais mun nga ñu wax rek fan la nekk.
Waaw, mais na ñeneen ñi wax rek, bu ñu waxee man dinaa sukkandiku ci ñooñu jafandu, waaye fi mu ne nii ma mënutuma wax dara ndax kaa bi kii bi daf maa tëj fi mu ne nii kaa bi.
Jërëjëf Pendo.
Kaa bi tëj na.
Kaa bi daf la tënk.
Daf ma tënk, daf ma tëj.
Ndeysaan, ayca. Alors Alima.
Waaw, thème bi moom nekk na thème mu tey bi dafa nekk thème bu complexe. En même temps nekk thème boo xam ne dafa am njëriñ torop. Parce que suñu réew mi ak réew yu bari sax émigré dafee bari lool. Ñu am ñoo xam ne ñu ngi dund situation boobu di sëy toog ay 10 ans, 15 ans, 20 ans gisoo sa jëkkër, nekk xale. Te li ci gën a métti mooy ndeysaan jigéen ñi dañ lay takk nekk xale, nekk ak yow tuuti dem. Am lu ñu la xamal nekk tuuti dem. Nga war a toog di ko muñ 10 ans, 15 ans, 20 ans, c'est pas évident. Mais aussi bu dee mbëggeel nekk na seen diggante yéen ñaar, téléphone yi léegi dafa yombalal lu bari. Téléphone yi tax na léegi ba nit ñaa ngi déggante, nit ñaa ngi communiquer léegi. Autant fixe la woon wala ay lettre ak yooyu di ko posté. Léegi Yàlla def na technologie gën naa avancé ba lu xew léegi léegi àddina bi ñëpp mën nañ ko yëg. Mën ngaa toog fee, kii nekk fee, ngeen di déggante, di gisante, di waxtaan comme da ngeen a toog. Bien vrai que contact bi moo dul am, ngeen jege wante moo dul am, mais au moins am na vide bi nga xamante ni remplacé na ko. Réseaux sociaux yi am na benn vide boo xamante ni remplacé na ko, comme autant daanu leen woon gisante. Téléphone rek ngeen daan déggante, waxtaan et tout, gisante amuloon. Man pour man Wala balaa woote bi, parce que dafa métti woon jënd carte et tout.
koy dégg woote bi. Xëy na benn kër ci koñ bi moo daan am fixe, ndeysaan, ñu ne
nga war faa dem di wuyu téléphone. Xam nga ñëpp dund nañ loolu. Mais léegi au moins c'est pas accessible. Léegi au moins wàññeeku na, portable yi bari nañu, réseaux sociaux yi bari nañ, fu ci nekk mën ngaa waxtaan ak sa waay et tout. Mais li ci ëpp solo ba ëpp solo rek mooy sëy mbëggee la koy lal. Sëy bu ko mbëggeel lalee rek dana neex. Kii bu nekkee Kulikoro it, kee nekk Bissau, di ngeen nekk ci jàmm, di ngeen déggante, di ngeen kontaan. Mais sëy bu amul mbëggeel mooy waral sax à distance bu la nit ki woowee da ngay gis appel bi nga koy zappé. Non, sérieux, parce que après bu ngeen gisantee du ngeen sax xam lu ngeen di wax. Mais ñaar ñu bëggante fu ñu toog di waxtaan, waxtaan ba day sucré, day neex. Parce que ay li ngeen di wax sax du ngeen ko tey, dafay ñëw naturellement. Mais sëy bu ci mbëggeel amul rek, rawatina mu nekk sëyu distance, dafay metti trop trop. Mooy waral ku góor ki di def lu ko neex, ku jigéen ki di def lu ko neex. Gis nañ ko fi ba tàyyi, jigéen buy sëy ak émigré mu am ay doom ci ginnaaw wala ay truc yu mel noonu. Xam nga loolu dafa, xam nga, te parce que ñi ci bëri li ci ëpp mooy dañ lay takk jël la nga nekk xale, ñu takk jël sa ndaw, ñu baal ma ci kàddu gi, jël la après voyager bàyyi la noonu. Comprendre nga? Nga war fee nekk toog benn at, 2 at, 3 at, 4 at, 5 ay yaram tamit, ñu baal ma ak rek, yaram tamit dafa am yu muy laaj.
Dinañ ci ñëwaat, mais avant que may dem ci Ndella, dañu indil nag ay teraanga Ndoye. Waaw, père Kamou, yëf yi mën na dugg si de. Ana Aïssata? Teraanga yi ana ñu?
Waaw, fii moom kakatar la.
Bu njëkk ba Teraanga yu njëkk yi daa mel ni.
Freestyle la ñuy demee. Waaw, teranga.
Barkeelu nañ de.
Ñun.
Deuxième teranga ñëw barkeelu.
Deuxième teranga ñëw.
Oh my God.
Ah, Père Kamou.
Da ngay xool kaa bi nu mu demee.
Ah.
Da ngay xool kaa bi nu mu demee rek.
Ëpp na.
Kakatar bu ngay neex waaye. Aïssata, ñëwal. Ñëwal rek, Aïssata.
Yacine, jërëjëf. Merci Yacine. Aïssata, Aïssata kaay, Aïssata kaay. Fooy kii Père Kamou, Aïcha.
Ku def lii yéen?
Yëpp ci kakatar la. Aïssata, doo ñëw, looy daw?
Aïssata, ku def lii, ku teral boppam nii.
Jërëjëf Yacine.
Yow kii xam na lu baax bi.
Jërëjëf Yacine, merci Père. Père Kamou, ñu ngi lay remercier bu baax.
Sama waaja la mooy saaf.
Am na méchoui ci kaw.
Uba la mooy def yooyu.
Ah, am nañ méchoui ci kaw.
Sànq kii fi njëkk a ñëw de, yow Brioche Dorée.
Waa Brio, loolu maa ngi ñëw. Brioche Dorée, man ak yow dem nañ ci ba
Arrêté, man dew ma bilaay dew ma, yaa bàyyi di ma.
Aïcha, donc ñu ngi remercier Uba vraiment, dibiteri Uba moom moo def yu am solo yi. Nee naa leen képp ku bëgg Méchoui waa Aïcha Pendo waa.
Mi ngi Liberté 6. Mi ngi Liberté 6, tubaarkàlla, mooy saaf. War na mee saaf dëgg, da ngay dem Uba. Waaw, kenn du moom, ay xale koy defar.
Te yi dafa tubaabe sax.
Ñam gu forox caaye bi, est-ce que?
Ma waaw, ñeex ma. Boo ñëwee lay may kopp nga naan.
Bool, da nga naan bool.
Bool ba, bool a ngi si buntu Uba bi.
Ah, dafa am bool ci biir.
Laay laay li laa lu nekk nga fa.
Forox Forox caaye bu garaaw nga fa.
Ànd ak Modou Gueye.
Boobu la naan bu ñëw rek ñu jaay ma bool 6000 lay am na, 6000 am na. am na 12 000.
Ñeex mi lan lay jëkk Kaasu ñeex lan lay jox, kopp ñeex.
Mais su le Waaw, le temps que ñu lay jaay, dañ lay defal benn kopp nga naan.
Maa lay invité gratuit sama borom kër
Mais mbir la.
Noonu la ginaaru di Brioche Dorée ba garaawee.
Waaw.
Waaw.
Ginaaru Brioche Dorée bi sànq rek nañ ko fajoo mag yow. Naa nangu faju naa ci. Seen soosu soble bi.
Mayonnaise bi.
Ah, seen mayonnaise bi.
Naa la fa invité, xoolal.
Seen frites yi daa correct. Frite day correct waaye.
Waaw, frites yi xanaa.
Waa Brioche Dorée dafa arrêté.
Ayca, donc ñu ngi remercier dibiteri Uba, en même temps aussi di remercier waa Brioche Dorée vraiment, ndaxte reer yi yu am solo yi ñoom ñoo ko indi.
Souleymane.
Dañu njëkkee ah.
Bagage yi.
Bagage yu am solo yi,
Brioche Dorée lañ njëkkee après.
Les hommes de Souleymane.
Yaa ngi
Non, Modou xamul loolu.
Sama koñ la côtelette dina rek.
Dégguñu lu ñu wax de, nga ne ndax da ngay lekk forox caay laa wax.
Dinaa la, sama waay la, dinaa la ci ñamal.
Man de bu dee bëgguma
Ndoye, foog nga yóbbu
C'est important, forox caaya.
Yàlla naa dee. Kii Modou Gueye, bu dee bëgguma ko, yàlla naa dee.
Sénégalais boo leen ko joxee mu am lu mu ko def.
Ay Monaco la dëkk, laajte leen ko ay caviar ak affaire yooyu.
C'est à base de quoi?
Ah.
Calamar.
Nee na Nee na c'est à base de quoi?
Yooyu la xam.
C'est à base de quoi?
C'est à base de gilti giltaaje.
Forox caaya moom.
Côtelette.
À base de gilti giltaaje.
Ayca.
À base de
Voilà, donc ñu ngi remercier vraiment ñi nga xamante ne ñoo jàpp ci kakatar bi. Ah, reer yaa ngi nii vraiment. Uba, dibiteri Uba, ñu ngi koy remercier. Brioche Dorée aussi bu ngeen xam ne moo nekk fii ci Almadies, ñu ngi leen di remercier bu baax a baax a baax. Alors revenons à nos moutons. Voilà, Ndella, donc dégg.